Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, dama leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ngi ci mardi 26 avril 2022. Dama leen di bàyyi ngeen dem déglu te seetaan li yëglekaay yi indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 26 avril 2022, dañuy ñëw ak ci yëglekaay. Fi ñu koy dooree nag tey mooy les arènes ak lu tis moo di Moussa Dioum mu parcelle. Moussa Dioum mi nga xam ne nii moom moo sanc wala boog bokkoon na ci ñi sanc parcelle mbooloo. Yëglikaay bi lesarènes.net ci xalima ak Abou Ndour daal andil nañu ko depuis bi ci guddi daal, xamal ñu ne mbër mi di Moussa Dioum wuyu ju ne boromam ci wér di goo xam ne tëraloon na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla jéggal ko te xare ko aljana. Mel ni ki nag moom Moussa Dioum moomu ku jot a marqué làmb la, ndax ku mel ni Balla Diouf, Khadim Ndiaye numéro 2, su lay dopp ay Baye Mandione, Sa Thiès, ama neex, ñi ñëpp jot na bëre ak ñoom, ak yeneen mbër yoo xam ne daal bëre na ak ñoom, ba ci sax ku mel ni ki Ousa Sow. Yëglikaay bi tey dikkal na ci lu mel ni ki nag awtis la woo xam ne dab na làmb. Lesarènes.net moo nu ko xëy indil. Suñ fa jógee nag léegi dañuy dugg fi nga xam ne moo di sunu làmb. Sunu làmb moom la mu xëy indil ñu ko moom moo di Modou Lo ma ngeen xam muy roi des arènes dëkk ca parcelle. Yëglikaay bi nag dikk na ci wàllum certificat médical ba nga xam ne nii daal moom mooy wàllum guérison ba ak yu mel ni ki noonu, ndax dina ko déposé wala déet. Le 27 daal la war a am. Yëglikaay ba tamit xëy na tey dikk ci. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay bi nga xam ne moo di sunu làmb, xëy na tey jox micro wala kàddoom ki nga xam ne nii moom mooy directeur technique Fass Ndakaaru, muy Abdou Guèye di magi Tafa Guèye. Moom nag daal ñëw na ci Balla Gaye numéro 2, di wax ci moom ci itam la ko dese ci wàllum làmbam. Jàpp na ne daal Balla fii ak 10 at sax boo bëggee dégg nag mën naa desaat ci làmb ji wane boppam bu baax a baax a baax. Ñëw na tamit ci combat Sa Thiès ak Rëg-Rëg. Nee na tamit boo bëggee dégg dëgg daal ñoom ñaar, moom Abdou Guèye daal li mu gis mooy ku ci nekk rek war ngaa mën a wan sa morom la nga xam ne nii moom moo di biddiwu bëccëg moom daal, parce que daa jàpp ne ku ci ne am nga ay qualité. Ñëw na tamit ci Gris Bordeaux mi nga xam ne ni moom moo war a bëre ak Balla Gaye numéro 2. Moom daal xëy na tey waxtaan lu yaatoo yaatu ak Abdoulaye Dembélé, moom mi nga xam ne nii moom moo di Abdou Guèye ma nga xam ne ci écurie Fass la bokk wala bokk Fass Ndakaaru. Bu nu continuer Sa Thiès ak Reug Reug tamit ba boo bëggee dégg dëgg, yëglikaay bi tey xëy na sampab laaj, nee na ñoom ñaar maanaam bu nu paree fii kan mooy dem dugg ci biir VIP yi nag jaxase leen daal lëmbaaje leen. Yëglikaay ba xëy tey samp boobu laaj. Ñeneen ñoo xam ne seenum xel la ca nekk mooy dem ca VIP ba seenum combat taxaw na, muy Soq ak Franc. Ba tey combat ba ñu nga continuer di ca wax. Ka ca xëy tey di wax mooy manager Ama Baldé, ñu naan ko Abdou Bakhoum. Abdou nag moom la ma gis ci ñoom ñaar bañ ko laajee nee na ñoo tolloo ay sens ñoom ñaar daal. Abdou Bakhoum ne na kenn rawul sa moroom ci ay sens, ku ci nekk daal am nga 50% ci ay sens ngir gagner combat ba. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Doomu dàngu ak Jordan tamit mel ni ki combat la boo xam ne ni yëglikaay ba dikkaat na ci itam, mu war a am la 15 mai, mu nar a nekk combat boo xam ne day boo sàgganee combat la boo xam ne bu nar a metti lay doon. Yëglikaay bi di suñu làmb xëy na dikkal ñu ci drapeau chef de l'État tamit. Yëglikaay ba ñëw na ci ak mbër yoo xam ne gëjoon nañ leen cee gis, te itam nag ren des na leen ci gis, moo xam Serigne Ndiaye numéro 2 ma ngeen xam mu nekk Fass Ndakaaru la, Mamadi Ndiaye mu Robert ak Gaskel Jàmme ak tamit ka nga xam ne moom mooy Fambuda. Ñii ñëpp ren des na leen gis ca njaareem ñu wàcc bëre défendre seen ay raison. Yëglikaay bi moo xëy tey ñëw duñu ko wax. Buñ fa jógee nag dañuy dellu les arènes. Les arènes bu ñu fa delloo tamit dikkal nañu ci Modou Lo mi ngeen xam ne daal fi mu nekk nii wàllum certificat de guérison ba la ñuy xaar la 27 ji. Mu mel ni ki nag daa mel ni yëglikaay ba ci gëstu Abou Ndour daal ak ña jege Modou Lo nañu waxe day ak itam na Modou waxe daal mbir ya moom andiwuñ ci ak leeral. Te it sax bu fekkente ne Modou andi na ko la 27 dina leen bett lool wala boog dina bett waa les arènes. Mu mel ni ki daal fi mu nekk nii kon fi mu maanaam bu bëggee dégg-dëgg mbir ya moom lu leer amagu ca. Yëglikaay ba moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu moom les arènes. Les arènes tamit ñëw na dinu wax loo xam ne ni ca lul seeseen lay amee, muy 48 heures yoo xam ne daal maanaam bésu korité lay commencé ak korité ba bët set, muy làmb joo xam ne paate ñaax moo ko fay tëgg. Somme ba toll ci 1 million 500, poids léger ba 500 mille la ñu moom, 1 million ba luur ba moo koy moom. Loolu lul seeseen lay amee. Bu nu continuer ba tey ñu ngi ñu xëy di ñu xamal ci wàllum drapeau chef de l'état ba. Yëglikaay bi nga xam ne moo di les arènes.net tamit xëy na di ñu xamal ne daal maanaam Kaolack, Fatick, Thiès ak Diourbel fi mu nekk nii daal ñu ngi ci wàllum regroupement ya. Ku nekk daal yaa nga fa nga doy fa la doy ak na nga xalaat ne boo na dajee regrouper say mbër, maanaam buñ ca yeggee di nga gañe la nga xam ne nii moom moo di mbir ya. Yëglikaay bi moo xëy tey ñëw di nu wax lu mel ne ki noonu moom les arènes.net.
Net. Buñ fa jógee, Record la ñu xëy tey dem fa. Record itam buñ fa demee daal, maanaam Papa Sow Siteu, mu mel ni ki nag fi mu nekk nii daal, ah, nañuy def ba moytu la nga xam ne moom moo amoon le 5 décembre. Loolu lépp daal yëglikaay ba ñëw na ca. Moo tax nag daa mel ni wàllum sensibilisation lu jëm ci wàllum fair play baak nañu organiser combat ba, yooyu yëpp daal du mën a ñàkk, des na ko boole ca mbir ma ngir nag la amoon bañ a amaat, ngir ñaari mbër yi mën a bëre, ka daan yóbbu ndam li. Loolu tey Assane Waalo Guèye moo xëy indil ñu ko ci Record. Record googu tamit Assane Waalo Guèye xëy na tey indil ñu fa Amadou Kati Diop. Mel ni ki nag dikk na ci li nga xam ne ni daal moo di diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux ma nga xam ne moom lay tàggat, moom Amadou Kati Diop. Mel ni ki nag maanaam bagaar ba daal mënee su ko faa bañ a xaar, xeex bu tara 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 tara. Yëglikaay ba xëy na tey dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Yemu ca, dikk na tamit ni nu ko les arènes tàggee, duñu tàggee Moussa Dioum moom mi nga xam ne moo di Record. Yëglikaay ba xëy na dikk diñu wax lu mel ni ki noonu. Mel ni ki tey loolu moom boo bëggee dégg dëgg aw tis wu méttee méttee netti la wu dal ci waa làmb, rawatina li nga xam ne ni ñoom ñoo di waa Parcelle ba Reefan nga xam ne fa la Moussa Dioum cosaanoo. Kon ñu ngi koy jaale waa lax ëxlu làmb yépp, di ko jaal waa Sénégal. Mu nekkoon mbër moo xam ne ba mu ca tolloo daan na wane boppam. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana mook bépp jullit. Jërë ngeen jëf. Kon yëglikaay li ñu tey xëy tey indil ñu ko, muy loo xam ne ni tiis bokk na ci. Lesarènes.net xëy ñu tey indil ñu ko, ñu liir ko fa depuis biig, muy tiis woo xam ne metti na trop, dal ci axlu làmb, dal ci sportu Sénégal, muy génn àddina ak Moussa Dioum. Moussa Dioum ñu xamoon ko bu baax, mu nekkoon ci làmb di sénégalais, daan wane boppam bu baax a baax ci sport bi nga xam ne mooy sunu cosaan, di sport national, di làmb. Yàlla dogal mu génn àddina ci wéradi goo xam ne tëraloon na ko. Ah, li ñu mën a def mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xare ko aljana, mu bépp jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk. Waaye tamit di ko jaal ay mbokkam, rawatina fii nga xam ne fi la doon yeewoo, muy Parcelles Assainies, ñu ngi leen koy jaal Parcelles yépp. Waaye tamit di ko jaal fa nga xam ne fa la cosaanoo, muy Réfane, rawatina waa Samel Ndour, ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax. Bu ñu demee Réfane nag, mën nañu tudd waa Réfane yépp, waaye rawatina am na ñoo xam ne bu ñu leen jaalee Moussa Dioum day jaadu, rawatina Bada John mi nga xam ne ni moom moo jiite waa Bawal ci ay mbirum yëngu-yëngu, ñu ngi ko koy jaal, ku mel ni Tafatine, ku mel ni Mbay Diouf, ñoom ñëpp champion yi nekk Bawol yëpp ak doomi Bawol yëpp, ñu ngi leen di jaal ki nga xam ne moom moo di Moussa Dioum, di ñaan Yàlla jégal ko te xare ko aljana. Defe naa lii moo fi am ci àddina. Da nga fiy nekk, Yàlla ginnaaw boo ganee àddina, bés day ñëw nga wuy ji sa borom ci nammuteefu Yàlla. Yàlla na Yàlla def nag buy ñëw ànd ak njéggal ak yërmande. Waaye tamit démb am na point bu ma souligné woon, defe naa li war nañu jàngal lu bari ci maanaam ñu fexe yenente jàmm, fexe di waxante lu baax tey nëbbante ay ayib, ndax fii la ñuy mujj ñun ñëpp. Ku ci ne lii nii am nii ci moom, sa bis a ngi ñëw, ñun ñu fi des. Waaw, ñun ñëpp nag wàccul kenn, xanaa kay nga faatu, mais bu fekkee yaa ngi dund moom, bis dina ñëw ñu tàgge la. Kon defe naa est-ce que li ñuy defante, di ko waxante, di ko jëflante ci ay ñaawteef, est-ce que jar na ko? Déedéet, ndax Yàlla gërëmut loolu, ndax Yàlla yu baax yi la soxla. Kon defe naa encore une fois suma bopp laa koy commencé, nañu fexe xam ne sunum réew ñoo ko moom, ay doomu sénégalais lañu. Même bu fekkente ne bokkuñu diine wala même bokkuñu tarixa wala ñoom bokkuñu parti politique, warul tax ñuy waxante lu bon ak lu ñaaw. Déedéet, ndax nit ki da nga koy wax tey lu ñaaw, ëllëg ñu tàggale ko, nga toog di ko ñaanal. Pour man boo defee loolu naa fekk nga ngeen jégal ma ci kàddu gi. Waaw, nit ki boo xamee ci moom loo ko war a critiquer, demal ci suuf nga waxtaan ko ak moom, ngeen waxtaan ci, trouver terrain d'entente moo gën a rafet. Mais li may gis wala li ñuy gis ci internet bi, uñeenti sutura yi, waxante lu bon li amul njariñ. Kon encore une fois nañ ci bàyyi xel. Li may wax ni nag waxuma ko pour jox pour kii, mais dama koy wax rek pour ñun ñëpp ñu bokk ko. Waaw, ndax ñun ñëpp ay jaami suñu borom lañu. Bu ñu continuer ñëw ci sunu làmb, ñëw na di ñu xamal li nga xam ne ni moom moo di comme niñ ko les arènes xamale tamit, ndax moom sax moo ñu xëy xamal les arènes que ni Modou Lo daal certificat de guérison bi ñuy xaar ci moom, est-ce que dina ko yóbbu le 27? Te le 27 suba la, maanaam ci alxames, est-ce que dina ko yóbbu? Parce que suba mercredi boog du moins, ma ngeen jégal ma, ndax li tax mooy ci gëstu boo xam ne Abou Ndour def na ko ak ñu jege Modou Lo daal, yaakaarut ne dina am pour mu yóbbu certificat de guérison pour ñu mën a programmer combat bi. Yaakaarul ne dina am suba. Loolu moom ab gëstoom la en tant que journaliste. Bon, Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dogal mu mën ko yóbbu ba ñu programmer combat bi ren, ndax bu ko yóbboo, insha Allahu rabbi, am naa yàqin ne Modou ak Ama dinañ ko programmer ñu bëree ren, parce que loolu ndogalu CNG lay doon bu keroogee. Moo tax les arènes ñëw na ci, sunu làmb tamit ñëw na ci. Waaw, di ñu waxan moom tamit ne est-ce que dina am. Bon, Yàlla moo xam. Waaw. Abdou Guèye di mag ci Moustapha Guèye, ñu bokk ndey ak baay, xëy na tey di jàngat wala boog di wax ci Balla Gaye numéro 2. Waaw, ak li nga xam ne xëy na moo ngi ko dese lu mel ni ki noonu, moom jàpp na ne Balla war na mën a toogaat fii 10 ans, 10 at yoo xam ne ni sax mën na bañ a daanu yu mel ni ki noonu. Yooyu yëpp ñëw na di ci wax ak Sa Thiès ak Reug Reug. Abdou Guèye waxtaan na ci lu yaatoo yaatoo, jàpp na ne ñoom ñaar ku ci ne am nga ay qualité. Waaw, ba Balla nag, li may wax chaque jour rek, Balla Gaye numéro 2 moom ci làmb, làmb da kaa soxla. Waaw, loolu moom moo tax nag mbër yëpp làmb soxla na leen, waaye moom itam da cee daa bokk ci mbër yi làmb soxla bokk. Waaw, parce que wax neex na waaye dégg da koy dàq. Soo déggee Balla Gaye, làmb da kaa soxla ndax dafa am lu xam ne ni tey ci làmb da ko ciy def, dañ koy xaar ci moom. Kon li ñu mën a def mooy ñaanal ko Yàlla wér, ñaanal ko Yàlla tamit ay adversaire am, ñaanal ko Yàlla bépp mbër pour ñoom ñëpp ñu des ci làmb ci ñi ci war a des. Xëy na ñi war a dem retraite tamit, bu seen dem jotee danañ dem, waaye daal xam naa moom bokk na ci mbër yi làmb soxla, moom Balla Gaye numéro 2. Waaw, Reug Reug Sa Thiès, yëglikaay bi samp na ab laaj, nee na kan moo ci génn ci ñoom ñaar pour dem jaxase ji VIP yi? Ñoom ñaar ñëpp daal fi mu nekk nii, même ki daanu sax, ndax dina am ku daanu, même ki daanu sax mootu la wàcc pour man, parce que li tax mooy fi ñu toll la, muy Sa Thiès di Reug Reug, du ñu nekkatuñ mbër yu ndaw, ñii ay mbër yu mag lañ. Bis boo leen ngembee indi leen ci làmb ñu fees bés ba dell la. Kon macha Allah, danañuy bëre nag, ku mën daan, loolu mooy li am. Waaye encore une fois rek la mu waxoon, parce que andi nañ beneen combat, Abdou Bakhoum di ci wax, muy Sokh ak Franc, dana 50-50 la. Xëy na moom laa déggagu personne bu waxee na 50-50, ñi des ñëpp boo xoolee Franc lañ jox favori, te loolu damay leen ci teeyloo parce que làmb la. Reug Reug Sa Thiès bi tamit ñu bari danañuy jox souvent Reug Reug favori, te yooyu te nañ ci teey ndax adversaires yi ay xale lañ te mën nañoo bëri te am na lu ñu bëgg. Drapeau chef de l'État bi, Serigne Ndiaye numéro 2 bi nga xam ne nar na ci ñëwaat, Gaskel, Mamadi Ndiaye ak Fambu dañuy ñëpp. Yëglikaay bi dikk na ci Jordan ak ki nga xam ne moom mooy doomu dàngu la 15 mai, combat bu nar a compliqué. Record tamit dikkal nañu ci Papa Sow Siteu, boo xam ne nii daal ni ñuy def ba moytu la amoon le 5 décembre. Assane Waalo Gaye ñëw na ci tey, wala Guèye boog di moins, Assane nga jégal ma, Guèye la dikk na ci. Loolu nag li koy indi, li tax ñu mucc ci rek mooy bon, te loolu xam naa ne bu soo Yàlla bu at bi waree suuf li seen diggante, am na yàqi na lu ci amaat. Waaw, loolu moom am naa ci yaakaar lool. Kati Diop tamit, Assane Waalo Guèye dalal na ko tey, waxtaan na ak moom. Waaw, bu ñu fa jógee dañuy demaat les arènes. Paate ñaax 48 heures yi nga xam ne da koy faral di amal Lul Sessène, 1 million 500 lay doon bésu Korité ak lendemain Korité. Léger bi moo am 500 000, lourd bi am 1 million. Muy lu am am solo, yàgg naa fa dem di ko couvrir, muy làmb ju neex a neex a neex. Kon defe naa daal ñi dëkk ci zone yooyu moom, ah, paate buñ jullee ba pare indi na leen lu neex a neex foofu. Abou Ndour tamit xëy na dikkal ñu ci drapeau chef de l'État bi ak raison yi ku ci ne na ngay waajale fi mu nekk nii di regroupe ngir daal seet nooy def pour gagner ko. Loolu lépp ñu ngi ci, moo xam Kaolack, Fatick, Thiès ba Diourbel, ku ci ne yaa ngi regroupé wu. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di balu ñëpp àq. Waaw, di wax ka ni Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sax datu daaray ni weeru koor wi nga xam ne ni mu ngi tàggoo di dem. Liñ ci jaamu ñaan ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.